Ne ko waaw waaw, boobu ma gënal. Am nga exclusivité.
Exclusivité. Non mais am question.
Déet, waaye nag bëgguma Marème mer parce que Marème sama doom la te dafa fiir.
Non mais Macky amoon na jot nag de, ah franchement, d'après les propos de Ahmed Khalifa Niass, Macky amoon na jot trop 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 li ma.
Ma ne kon Macky Sall li mu nekk ci Sénégal yëpp, li nit ñi di dund dund yëpp, kon Macky am na jot bàyyi ba guddi jot ay 3 heures du matin war a toog réfléchir nu mu doon lijjantee réewam bi Sénégal nekk fi mattante beeg rayante bi yëpp, Macky di woote di lijjante ay jigéen la gazelle. Macky bàyyi ba 3 heures du matin di woo Ahmed Khalifa Niass ñu koy waxtaanee waxum jigéen. Man lii moo ma choqué, man lii ma damaa rus, man damaa nege nege fi ma toog.
Mais nag.
Fi réew mi toll, Alaaji, nañ waxante dëgg.
Wuyu ma.
Ba pare.
Na ma ñibbisi, na mën na réew mi.
Na mën a jéggi.
Non, na mën a jeeg ji.
Ngoon egg.
Nam na xale yi ñu koy jongale. Dañu waxante dëgg, Ahmed Khalifa Niass foo tamit toog ba pare. Ahmed Khalifa Niass moom Macky Sall dañoo sekk lu ne ba mu koy ay gëmmal dóor ak yooyu, ba xam ne gelam boo xam ne sa as soxna soo xam ne da caa nekkoon moom, ba Macky woo ko naan ko kon ñoom ñaar seen relation sori na, sekk nañ lu ne ba pare naan na ma Marème Faye Sall baal, Marème du ko baal. Kon Macky fi réew mi toll xelam a ngi doon ci ay jigéen, 3 heures du matin mu naan ko jigéen boo waxtaanee woon. Kon ñaar ñii nag seen xaritoo sorente woon, sori woon na ak fi réew mi toll, Sénégal fa mu tolloo, rayante bi, xiif beeg ba ñu barricade gi ñoo lépp ñu def ñu ko fii ci réew mi ci jamonoy Covid beeg lépp. Kon Macky xelam mi ngi tëdd ba xaaju guddi xalaat ay jigéen yu mel ne la gazelle ak di wootante.
Ah, nit la.
Man daal fay naa man.
Nit la, nit la.
Mais ban yab la yab Ahmed Khalifa sax boo war koo dégg ci jigéen Di ko woo téléphone naan.
Ah déedéet, sekk nañ ko. Non, sekk nañ ko, sekk nañ ko.
Mais loolu rey ma ama xel ne fu ma daan dégg.
Non, sekk nañ ko fu mu ko daan dégg, foo xam ne ko maanaam Ahmed Khalifa dafa ba su mi woon ay dàllam fu mu ko daan dégg ba mu woot ko di ko fa laaj, parce que moo lay won ne kon genre jeu yooyu Ahmed Khalifa Niass ak Macky Sall yàgg nañ ci. Yow nan ngay déggee fenn? Kon bu doon dégg bu sérieuse la, foo xam ne dafay labat war faa takk, kon kay Macky du ko fa wax. Kon ñoom tàmm nañu yooyu ay jongalante yeeg yooyu kii maanaam boo tee fii ba mu neex Nga centré kële wala dara.
Nga centré ko.
Macky Sall ak fi réew mi tolloon, luñ ko dénk réew mi yëpp, kon xelam demoon na ba xaaju guddi muy dégganteeg Ahmed Khalifa Niass naan ko fa ma la doon dégg, may ma ko wala paas ma ko wala jottali ma ko, ma mosali seeg ma ñamali si. Ah, man de man ja fay naa.
Ay gars yi nañ bàyyi Macky mu ñibbisi, na mën a réew bi de.
Ah, Macky mii namm na réew mi de.
Mais ki yor ki yor caisse noire moom, Ahmed Khalifa war na laa jaaxal.
Marème Faye Sall Ah.
Allez.
Xam nga ne 3 heures du matin moo ko Ahmed Khalifa mii nag sorente ne.
Man damaa yéemu, damaa choqué. Yéen corona ba Covid ba mu doon fi créé, est-ce que du yàgg loolu la bëggoon di génn guddi gi?
Ah.
Moo tax mu tëjoon ñu. Ndax Macky, président Macky Sall moo fi jógee, nañ ko xaw a jox tuuti cër.
Yéeme na daal.
Président ba fi jógee, bu demee ba xaritoo.
Ahmed Khalifa, est-ce que waroon na révéler
Entre guillemets, bu xaritoo Ahmed Khalifa Niass, ngoone nga war a xam ni nag.
Ah, Ahmed Khalifa de xam naa ne moom dencaloon boppam dara sax.
Dëkk bi Dëkk bi day yëngu.
Bamba, li ma ci mën a wax, encore une fois, Macky Sall, quoi qu'on puisse dire, c'est un ancien président.
Alaaji Mbay, bàyyi su may wax nga may dagg.
Vas-y, allez-y. Vas-y.
Alaaji Amina ka xeexal.
Affronté nga Alaaji.
Affronté.
Alaaji Mbay toog fi war fee wax ay bal, wax fi ay bal, léegi nit ñi di wax ma leen di dagg.
Ma xalaat Alaaji daa maye kanam rek ba xale yi yab ko.
Ah, doy na waar.
Demul, Alaaji bi demul feet. Yow ngoone, Ahmed Khalifa Niass dégg nañ ko fi ci ñu bëree bëri. Moom bu nee fan ma doon dégg, est-ce que tamit du dafa bëgg a tilimal xelu nit ñi wala bëgg a indiwaat polémique bu Macky Sall? Xam nga Macky Sall dem na nag ba fi mu ne nii ñu ngi koy xaw a commencé fàtte ndax dañoo focus ci réew mi. Est-ce que du loolu la bëgg a andiwaat? Moo tax ma wax ndax moom xam nga xam nañ ko ci ay wax, xam nañ ko ci wax ay bal. Xam nga ne lii mu wax tey jii nii tas na kër Macky Sall. Lii mu wax nii Marème wujju maman sama doom ji, wax dëgg Yàlla bu ko déggee lii tas na, war naa tas këram. Kon nag wax dëgg Yàlla lii mu wax waroon na koo seetaat bu baax a baax a baax, ndax moom Ahmed Khalifa Niass kilifa la te kilifa diine la, te fañ ko doon dégg bari na, parce que dégg nañ ko ci A D, dégg ko ci fële. F nangam.
Léegi la moo tax mu toog ba période bi di révéler lii?
Mu toog ba, waaw, mu toog ma loolu laay wax, déggoo ma ni la est-ce que du Macky Sall moo am lu muy wàcc pour réew mi?
Est-ce que du moo war a dellu siwaat di xool yoon bi fu muy nooyee, mu koy nooyalal yoon bi ba xam Diomaye dina ko waa ñëwal, jeeg jaa ngi fi, parce que ni mu waxee nii waxu ko na mu jeeg ji la.
Ba tey mi ngi fi moom, ndax nee na fi mu ko doon dégg.
Ma xool dag maa yuuxu léegi.
Ndax Ahmed dafa ne nii moom fi mu ko doon dégg la jekki-jekki di ko laaj foofu, maanaam di ko laaj numéro nu mu fa demee ak yooyu. Kon ba pare 3 heures du matin la ko woo. Boobu ana Marème Faye Sall, ay nemmaleem, ay cuuraayam yooyu, est-ce que saf na Macky ba Macky toog 3 heures du matin ba pare, heure de crime boo nga xam ne moom la ñuy wootante tey waxante ay waxu jigéen wala dara? Ñun ban président la ñu amoon?
Ngoone, góor lekku gëléem lay lekk. Góor moo mën a tiim jongoma boo xamante ne si doo mën a tibb suuf bu tàng di ko teg ci loxoom, baa boo ko xoolee doo ko xoolaat, mu teg ko fa di wër ji ab Ami Collé boo xam ne tekkiwul dara comme yuuti pat. Góor a mel noonu, góor la dara mënta satisfaire na Marème Faye. Wax dëgg Yàlla, ak lu ñu mën a wax, jeeg la, jongoma la, te dégg naa da doon cuuraay di teg fonde, ndax Macky fonde la bëgg. Waaye est-ce que tamit
Fu ñu ko daan dégg, déggoon nañ ko sax ci benn xale bu jigéen animatrice.
Xale bu jigéen boobu
bu daan dem clando la daan jël ak day karaatoog di keremi keero. Xale bu jigéen boo xam ne ci benn télévision la nekk, ñu ne luyal na ko Dakar benn appartement la.
Xale bu jigéen boobu moom it ñen ca dégg bëri na.
Boobu moom yàgg nañ ko dégg
Xale bu jigéen boobu tamit ñen ca dégg bëri na.
Yéen ñaar ñii dégg dégloonte woo leen ah. Je pense bien que war ngeen dégloonte, ku nekk développé ay idée am, bu kii développé.
Ay ca ngoone, doxalal.
Dama.
Alaaj ñëw, alaaj, vas-y.
Xam nga li ma bëgg a wax mooy Macky Sall, ak lu mënti am rek, c'est un ancien président. On lui doit du respect. Peut-être que nag nit président aussi nit la, nit la, ça veut dire que ni benn soxna la te jullit la. Ni ko suñu président bi amee ñaari soxna, mënoon naa am ñaari soxna. Bien vrai que état kenn lay reconnaître. Mais li may wax rek encore une fois mooy daf ci am révélation yoo xam nit waru koo defal nit simple, waxuma laa dayo bi Macky Sall am muy président de la République. Am titre boobu ba tey moom lañ koy wooye. Daf ci am loom rafetul. Ahmed Khalifa Niass, gëj naa dégg Macky Sall, waaw, gëj naa ko dégg ndax woon na ma keroog, waxtaan nañ lu yaa jarul woon cité, parce que Macky Sall bu dul dara sax baayu jaamur la, frère jaamur la, borom këru jaamur la. Te daf ci am loo am kilifa pour man du ko def. Ñàkk a def gi nag, xam nga mooy lan? Mooy daf ci doo wax loo xamante que bu ko soxnaam déggee tey jii mu mën a yëngal këram. Te tey jii internet bi dalay leer ni kenn moomul téléphone kenn. Marème Faye Sall mën naa toog dégg li Ahmed Khalifa Niass wax. Donc Ahmed, li may wax Dafa viral.
dégg kay, lii dafa viral démb ba tey.
Xam nga am na ci loo xamante ni nag man Ahmed nag wax lii nii du ma bett quoi, parce que je lui dois du respect moom aussi, parce que kilifa jaamur la. Mais daf ci am wax yoo xamante ni kilifa du ko wax, parce que tey jii mën naa indi loo xamante ni jéey lay doon ci biir kër gi, mën naa indi loo xam ni li muy jur après ci diggante ñaar ñuy sëy mën naa sooke woo ci yow. Buñ la dékk micro rek nga bëgg a wax wala ngay bëgg a wax ay bal comme ni nga koy defee à chaque fois, ba wax loo xamante ni peut-être après regret nga ciy jëlee daal. Mais encore une fois aussi, président de la République du Sénégal la woon, ak lu mu mënti def Sénégal aussi nañ ko jox cër quoi. C'est ça.
Ah, président la woon de, waaye alaaj bu dee président bi dafa tëddoon ba xaaju guddi woote Ahmed Khalifa Niass di ko wax naan ko xale bu xool xale bu mu doon nekk bu di ko ci wax, kon président boobu réew mi soxalu ko woon. Ndax Sénégal moom mën naa ne 2021 ba tey ñu ngi ci guuta goo xam ne guddi gu bët setagul, guddi gu bët setagul nag. Buñ ko nekkee ci réew mi, président ba tal moom di woote ci koo xam ne tey jii xëy na daan nañ waxtaan ci réew
Mais président yi fi amoon ay maîtresse, président yi amoon ay maîtresse bari na.
Ah, kon am nañu feeñ daal.
Président yi amoon maîtresse fii ci àdduna, président yi ñuy dégg ak ay maîtresse bari na.
Ah, Sénégal fii.
Non, Sénégal bi sax am na président yoo xam ne jiin nañ leen ay diw ay maîtresse am la woon. Comprendre duñ ko citer parce que nag ay baayu jaamur lañ. Mais président tey jii chaque fois nga dégg ci Afrique ba ci tubaab yi président yoo xam ne dañuy am maîtresse.
Góor a ànd ak maîtresse.
Non, du question góor a ànd ak maîtresse.
Man de Bu dee Sénégal moom ñu fi jot a jóge dégg déggalu ma leen benn rumeur.
Góor a ànd ak maîtresse.
Senghor sut na ma, Abdou Diouf it peut-être fekk na ma nekk xale, déggalu ma ko. Ablaye Wade tamit wax dëgg Yàlla.
Non mais franchement man dama gis ne daal.
Déggalu ma ko.